Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak bitim réew, yéen ñépp maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, juróomi baat yu dul xewi du sàppi ba péncam Yàlla, ñu dugg aljana continuer di ko fa waxee. Ma jox leen ko fii nag, diggaat nga ëllëg rek ñu dajee aljana di ko waxante ci daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam, wa taxiyatuhum fiha salaamun jooja muy assalaamu aleykum. Maa ngi leen koy wax, ñaan Yàlla dagale ñu aljana ñun ñëpp ñu bokk di ko fa waxante. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb aaya jile ci Ala Imran di 102, tolloog fukkeeli xooteet Yàlla ak ñett ci yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha xaqa tuqaati, tolleeg tamit ñaareelu xooteet Yàlla ci suuratu Ala Imran. Muy aaya joo xam ne dafa lëkkalikoog biñ daane woon démb. Yàlla dafa ne woon kaawteef naka ngeen di weddee te ñuy jàng ci seen biir alquran, yonentu Yàlla bi di ko nekk seen biir. Ñu ne ko kay duñ koy weddi, mu ne kon nag yéen ñi gëm Yàlla na ngeen sax ci ragal Yàlla dëggi dëggi ragal ko. Bam ne wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Léegi nag moo tax lii moo ci mën a tegu mu Yàlla ittaqullaha haqqa tuqaati. Kon yéen nag sax leen bu baax ci ragal Yàlla te ngeen ragal ko dëggi dëggi ragal. Su ko defee nag moo tax aaya ji dafa lëkkalikoo yaa ayyuha ji ko féetee woon gannaaw. Ragal leen Yàlla, sax ca ragal ga, te ngeen jéem koo ragal dëggi dëggi ragal. Dëggi dëggi ragal Yàlla nag lu jafe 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 la. Dëggi dëggi ragal daal ni ko yonentu bi firee muy xaqa tuqaati, mu ne an yu taa fala yusa, mooy nañ koy topp faw te buñ ko moy. Xami jikkoy malaaka rek ci laa yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Xam na nit ñoo xam ne wallahi rus nañoo mooy Yàlla, ndax rus nañu Yàlla wërsëgal leen ñi dimbandikoo wërsëg wa di ko ca moy. Te xam nga ak wér wërsëg la, jàmm wërsëg la, xalal wërsëg la, kartan wërsëg la. Yooyu yëpp wërsëgu Yàlla wum la wërsëgal la, bari ñu ngi ko xeñ, nga ñàkk jom jël loola di ko ko dimbandikoo di ko ca moy, kooka defuloo xàqa tuqaati. Waaye mun a tamit wa an yuzkara fala yunsa, foo tollu del tudd Yàlla bu ko fàtte mukk. Booy nelaw del tudd Yàlla, boo xeewoo tuddal Yàlla, boo wéeteeg sa soxna del tudd Yàlla, booy toog di waxtaan ak nit ñi del fuglu Yàlla ci sa xol, booy dox tuddal Yàlla, booy liggéey tuddal Yàlla, booy lekk sax diggante tibbeeg tibbi buñ soreexee nga jàng fa salaatul faatiha tudd fa Yàlla. Waaye tamit wa an yuskara fala yukfar, mooy foo tollu del sant Yàlla, bu la kenn yóbbu ci jàmbatu, bu la kenn yóbbu ci xalab Yàlla. Ni nga bëgg a mel ni la Yàlla melal moo ko gën, fi nga bëgg a toll fi la Yàlla tollalee ko gën. Nga gërëm loolu bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla, bañ a bokk ci ñiy jàmbatu rek, ndax li la Yàlla defal ci ay xéewal wallahi bëri na bëri goo xam ne mënoo koo lim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nga ragal Yàlla nag, yonentu bi nii la firee xaqa tuqaatihi. Loolu la Qurtubi yu wax, Buxaari yu moo solo hadis bi, mu bokk ci hadisu Murata. Murata jëlee ko ci Abdallahi, mu ne yonentu bi nee na daal xaqa tuqaati an yutaa fala yusa, wa an yuzkara fala yunsa, wa an yuskara fala yukfaru. Ibnu Abbas moom dañ ne xaqa tuqaati mu ne alla yusa tarfata aynin, Bul mooy Yàlla lu toll ni tarfatal ayni. Kon loolu mooy xaqa tuqaati. Moo tax mu fassiru dañoo wax ne aaya jile, yow yonantu bi, kan moo man lile? Bi aaya ji wàccee muy xaqa tuqaati, saxaaba yi dañ ne ko yonantu bi, kan moo man lii? Kan moo mën a topp Yàlla te doo ko moy? Ku koy mën a fàttaliku doo ko fàtte, ku koy man sax ci sant te doo ko weddi. Ba loola tiisee nag ci saxaaba yi, Yàlla wàccee ak yeneen aaya dendale ko moom ne fattaqullaha mastataatum, suratu Taxaabuni. Moo tax lenn ci mufassiru dañoo wax ne aaya ji di fattaqullaha mastataatum mooy ragal leen Yàlla kem seen kartan. Kem sa kartan nag mooy léeg-léeg rek nga mooy donte yaa ngi topp, mooy léeg-léeg rek nga fàtte donte yaa ngi fàttaliku, léeg-léeg rek nga xaw a jàmbatu donte yaa ngi sant. Nu ne nag aaya ji kon dafa ñëw folli jële, mais li gën a wér folli wut ko. Xataadatu loolu la gëm, dafa ne aaya ji dafa koo folli. Rabia Ibnu Saydin Muqaatil loolu lañ gëm, waaye li gën a wér daal dafa ñëw taxsiisal ko. Fattaqullaaha, maanaam Yàlla fattaqullaaha haqqa tuqaati. Xam nañu dul maqaam booba de, xam na ñoo xam ne lu métti métti duñ mooy Yàlla, lu ñu métti métti duñ fàtte Yàlla, lu mu métti métti duñu jàmbatu, sant Yàlla rek, alhamdulillah rek, ala kulli haal. Ñooña nag ñoo moom xaqa tuqaati. Anbiyaaw ya dugg ca, awliyaaw ya dugg ca, saalixuuna ya dugg ca, muy gaa yu baax ya. Ñi nga xam ne nag ñoom mu'minuuna lañ rek ci ordinaire ci waxin, ñoom moom fattaqullaha mastataatum. Moo tax aaya ji dafa ñëw ngir biral ko, gën koo leeral, waaye ñëwut ngir folli ko de. Loolu mooy li gën a wér. Fattaqullaha mastataatum nag mooy toppal Yàlla kem sa kartan, na nga manee rek, na nga manee nag, tabaarakallaahu, bu ca baxi dara. Léeg-léeg daal boo tarxiisee gaawal nga dellu si, tarxiis kenn du ca dëkk. Loolu daal lañ bëgg nga nekk ca. Comme duxoo malaaka nag, bul togg ak mooy Yàlla ba mu ñor nga door ca tàbbi. Kon su boobaa tamit dugguloo ci fattaqullaa, duggoo ci fattaqullaa mastataatum de, am na leneen loo mën a lu dul loola. Kon san ragal Yàlla ngóog, nañ ci bàyyi xel tabaarakallaahu ci Yàlla moomu xooñu te di ñu ko sant. Nañ ci bàyyi xel, buñ ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbale. Waa xaqa tuqaati daal lu xam-xam solo la, te mooy na nga yulli kem sa kartan li nga mën ci topp Yàlla, ci julli, ci xoor, ci saraxe, ci jokk bokk. Jaam bi nag lépp lum jéem ba ne fii laa mën a xem, lam mënut bu ko jéemee sa Yàlla dimbale ko ca. Def la Sayduna Abubakar, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sunu yassiruhu lil yusra. Wallahi képp koo xam ne ngaa jox sa bopp Yàlla ak lu Yàlla laaj nga joxe ca, boole koog ragal Yàlla, dëggal aljana, Yàlla moo la yombalal yoon wooy jaar ba lépp yomb. Kooku ma nga ca suratul layli aaya 5 ba aaya 7. Su boobaa nag da nga dugg ci inna tawafaahumul malaayikatu, bañ caa bokk. Inna tawafaahumul malaayikatu zaalimi anfusihim qaalu fiima kuntum qaalu kunna mustad'afiina fil ardi qaalu alam takun ardullahi waasi'atan fatuhaajiru fiha. Nisaa yi 97. Kon nañ ci bàyyi xel, fexe pratiquer la Dumratu defoon. Dumratu mile moo dund dëgg dëgg xaqa tuqaati, muy Dumratu nu Jundub bi aaya jële ca gannaaw wàcc inna si tawafaahumul malaayikatu zaalimi anfusihim, te ma nga wàcc ci ña nekkoon Makka, manoon xam moyen pour gàddaay, ñi bañ a gàddaay ba far dee, Yàlla ne perte nañ. Bi aaya ji wàccee, Jundub dafa ne man de màgget laa, ku lompañ laa, waaye man bokkuma ci ñi ñàkk mën a dem. Xam naa xalal ju ma war a mën a yóbbu, fay ay nit ne nañ ma xenu yóbbu ma Madinatul Munawwara, 400 kilomètres yu teg la diggante Makka ak Madina. Gaaya xenu ko, tabaarakallaahu, ñu dem a dem ba ci yoon, ba ci place bu ñu tuddee Tan'im, place bu jege Makka la, mu dee. Ba mu dee ci la jàpp loxoom ndeyjooram ba ci càmmooyam bi ne allahumma haadihi laka wa haadihi li rasulika ubaayi'uka ala ma baaya'a bihi rasuluka. Mu ñëwee sama ndeyjoor bii Taxaw naa di jaayanteeg Yàlla, sama càmmooy bii maa ngi ci jaayanteeg yonantu bi. Yow Yàlla, lii yaa ko moom, lii sa yonantu bee ko moom, maa ngi jaayanteeg yow ci la yonantu sa yonantu bi jaayante woon ak yow. Ba mu dee nag saxaaba yi ne ah bu xegse woon mu gën a baax de. Munaafiquuna ak musrikuuna yi ne ah ku gàddaay lañ wax te moom gàddaay wut. Yàlla wàccee na xegsi na de. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu lmawtu faqad waqaa ajruhu ala llahi wa kaana allahu gafuran rahima. Nisaa yi aaya 100. Xegsi na de. Kon nag lii mooy koo xam ne lam man ak lam manul lépp jéem na ca jël lépp def ko ngir topp boromam. Nañ ko roy ci dubratu moomu. Buñ ko royee rek mën nañoo dugg ci aayaat inna akramakum indallahi atqaakum. Su boobaa rek nag suñu lépp texe. Te gis nga kalimatu taqwa ak a xam solo. Aa baat la boo xam ne de làmmeñ dana koy tudd, ay tuñ di ko yëkkati, waaye comportement la de. Ndax Abubakar waxoon ne ataqwa haahuna jooja de moo xam solo. Ñu ragal Yàlla ña mooy ñoo xam ne xommatu nañ def santaane seen borom, góor góorlu ba lépp lu leen seen borom tere ñi baxi ko. Cheikh na Tijaani biñ ko laajee taqwa mooy lan, mu ne mooy imtisaalul awaamiri wa jtinaabu nawaahi min haythu yarda la min haythu tarda. Cey Cheikh mu ne mooy def ndigali Yàlla yi, baxi tere yi, te def ko jublu ci na ko Yàlla gërëmee, bañ koo def yow jublu ca ni nga ko gërëmee. Ndax def lu baax dafa maa jig ba tax nga nekk ca, def ko ñuy wax def lu bon man jiguma ba tax nga bàyyi ko taxut, waaye def ko ngir fàggu ngir ma ndég Yàlla. Ñu ragal Yàlla ña dëgg mooy ñoo xam ne du ñu xor buñ fasanteeg ñun kóllëre, mooy ñoo xam ne luñ joxe ci Yàlla xeeb ko, mooy ñoo xam ne fu ñu toll dañuy jokk bokk duñ ko dagg mukk, duñu lor seen ab dëkkandoor, tabaarakallaahu, duñu lor seeni mbokk. Képp ku leen dagg ñi jox ko, ku leen xeeñ ñi jox ko, ku leen tooñ ñi jéggal ko, luñ xam jox ko jaami Yàlla yi. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo ñu ragal Yàlla ñi mooy ñoo xam ne du ñu rambaaje, du ñu xañaan, du ñu ngistal, tabaarakallaahu, duñu lekk riba, duñ xas kenn, duñu tere lu bon te boo gestoo gis leen ca, duñ digle lu baax te kenn du leen ca gis. Yi la yépp mooy taqwa. Taqwa daal, wal muttaquuna hum ahlul fadaili. Gaa yi nga xam ne ñooy ñu ragal Yàlla yi ñooy gaa yu baax yi, mooy ñoo xam ne mantiquhum as-sawaabu wa malbasuhum al iqtisaadu wa mashyuhum at-tawaaduu gaddu absaarahum amma harama Allahu alayhim wa waqafu asmaahum ala al ilmi an-naafi. Mu ne ñi ragal Yàlla ña ñooy borom ngëneel yi, mooy ñoo xam ne seen kàddu dafay jub, seen koddaay dafay diggu doomu, du xëpp ba xëpp di direeku, seen dox mooy wàccee seen bopp toroxlu, gëmal seen bët ci lépp lu Yàlla xaraamal, doo leen ci gis ñu koy xool la Yàlla xaraamal duñ ko déglu, dañoo jël seen bopp seen nopp ya kole ko ci luy jariñ kese. Ñooñu daal mooy ñoo xam ne seen bakkan ya wàcc na ca ay nattu, waaye tamit ñi dékku ko rekk muñ ko. Kon nag wal muttaquuna humu alladina azama maanaam azmul xaaliqi fi anfusihim, wala maanaam azuma alxaaliq fi anfusihim fa saqura ma duunahu. Mooy Yàlla màgg na ci seen bakkan, lu dul Yàlla dafa xeebu ci seeni bët, ci seen bakkan. Su ko defee nag ñooñu ñooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñooñu ragal Yàlla ñi. Koñ ragal Yàlla tur wi yomb na, waaye comportement bee jafe. Ñu ragal Yàlla ña daal mooy ñoo xam ne xaddunaa daw xut ci leen, ñu ne ko soxlawuñ la, ñun daal jombale nañ la suñ bopp, suñ bëgg-bëgg lenn la, mooy Yàlla kese. Bëggeewuñ Yàlla sax ngir aljana, ragaleewuñ ko ngir safara, ndax kon fa mel ni boo xamutoon aljana amut safara te yoowut ñu koy jaamu mbaa ñu koy baxa mooy déedéet. Ñun daal bëgg nañ Yàlla rek ndax dafa bëggu. Wal muttaquuna humu alladina barraahumul xawfu min Allahi bariyal qidaaxi yanzuru ilayhimu naafiru fa yaxsibuhum marda. Gaa yi ragal Yàlla ya daal, ragal Yàlla xetti seen jëmm ja comme ni ñuy xettee bantam ndala. Ku leen di xool bu leen xool dafa ne dañoo feebar ngir ak jeex tàkk ci Yàlla.
Ñoo xam ne ndeysaanam Yàlla rek lañ bëgg. Kon ñu ragal Yàlla ña ñooy ñoo xam ne foo leen fekk humu lazina yaamaluuna al amal as-saaliha wa hum ala wajalin, ña ngay jëf-jëf ju baax ànd ak ragal naan suñ jëf ji est-ce que Yàlla nangu na ko. Kon nag ñooñu ragal Yàlla ñu Yàlla waxoon ne wala tamutunna illa wa antum muslimuna, bu leen dee mukk lu ngeen nekk jullit. Ku dee te nekkoo jullit perte nga. Kon nag alaykum bi taqwallahi la tatrukunaha fa inna taqiya aqwa wa awla wa a'dalu libaasu taqiyi xayrul malabisi kulliha wa abuha libaasan fil juudi wa ajmalu fama axsana taqwa wa ahda sabilaha biha yanfau l insaan ma kaana yamalu. Waaje nee na taqoo leen ragal Yàlla, bu leen ko baax. Waaw waaw, fa inna tuqaa aqwa wa awla wa a'dalu, ragal Yàlla daal moo gën a jub, moo gën a yàll, moo gën a maandu. Koddaayal ku ragal Yàlla mooy gën ci koddaay, wa libaasu taqwa zalika xayrun, waaye moo gën a taaru ci mbooleem koddaay yi. Aka ragal Yàlla rafet te baax. Kon nag nañ ca dox. Beneen shaa'ir ba ne tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri ida janna laylun hal ta'iishu ila al-fajri fa kam min fatan amsa wa asbaxa daaxikan wa qad nusijat akfaanuhu wa huwa la yadri. Mu ne yóbbalul ragal Yàlla, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Mu ne ndax yow xamuloo guddi gi lëndëm ndax danga xeewu ba fajaram déet, balaa fajaram man ngaa dee. Bari na asi cam su gontu wala mu xëy di ree ci kaw suuf, fekk càngaayam la ràbb nañ ko ba pare, ak parfum bañ ko war a gëttalee defar nañ ko ba pare. Wa kam min saxiihin maata min gayri illatin wa kam min saqimin aasha xiinan min addahri. Bari na ku wér dee ci lu duhut feebar, bari na ku feebar dundaat lu yàgg yàgg yàgg. Bari na borom ab séet bu ñu rafetal séetam ba di ko jébbal, fekk na ca Laylatul Qadr lañ programme ña war a dee ci xat mi. Fiiha yufraqu kullu amrin hakim jooja fekk dugg na ci moom. Su ko defee kon nag lislaama ngoog nañ ci bàyyi xel, ragal Yàlla lañu Yàlla sant, nañ ci bàyyi xel. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon taqwa ngoog xoote la bu Yàlla yoo ñu ragal ñu ko gëm, ne nañ sax ci ragal Yàlla, nañ ko def muy seen yóbbal. Waxoon naa la ci waxtaan yi passé li ragal Yàlla mën a maye. Jël ragal Yàlla mooy suñu lépp. Su ko defee nag xam nay njëriñ. Jàpp ne maanaam al ula hiya taqwa wal iman, at taqwa alladi taj'alu al insaan daiman yabdulu kulla ma fi wusu'ihi. Ragal Yàlla daal moo lay yóbboo lépp loo man nga def ko, loo mënut nga jéem ko. Waaye ñaareel ba tamit ragal Yàlla moo dem ba takkee la ak say mbokk yépp, te képp ku tudd baatab laa ilaaha illallaah rek sa mbokk la. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu wadkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daa'an fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana wa kuntum ala shafa hufratin min annaar fa anqazakum minha kadhalika yubayyinu llahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna. Aya 103 ci Ala Imran. Su ko defee kon li leen lépp ragal Yàlla moom la lay defaloo. Aaya ji loolu la santaane, ragal leen Yàlla, bu leen dee mukk lu dul ngeen nekk di ay jullit. Waaye ku dee te nekkoo jullit perte nga, ku dee te nekkoo jullit yàqule nga. Waaye daal ku deealee ak jullit rek yow sa lépp baax na. Jullit ak njullit muy lislaam ak imaan marchandise am forot la. Jënd ko yomb na mais rawale koo jafe. Marchandise am forot fi nga ko jëndee ba fi ngay rawee, xam na agent secret yu nekk ci kanam di la weer, xam na ay duwaañ yoo xam ne buñ la gisee nangu li nga yor. Yooye yépp nag agent secret ya ak duwaañ ya mooy àdduna ak bakkan ak seytaane ak bànneexu bakkan. Kenn ku ci nekk mi ngi ngànnaayu ne doo fi baaxee, doo fi baaxlee. Bakkan sol ngànnaayal rek nelaw yu bari ne doo fi baaxlee. Seytaane sol ngànnaayal reg ne doo fi baaxlee. Àdduna sol ngànnaayal daje ak dajale Ne doo fi baaxlee. Bànneexu bakkan sol ngànnaayal wax ju bari ju xamut njariñ, ne doo fi baaxlee. Yow nag soo bëggee baaxle, moom seytaane mooma soloon ngànnaayal regg, yow na nga ngànnaayu ngànnaayal xiif, song ko, yaa koy daan ko. Ndax inna kayda seytaani kaana daifan. Waaye tamit bakkan moomu sol ngànnaayal tabaarakallaahu nelaw yu bari, yow solal ngànnaayal fokk néewi nelaw, song ko, yaa koy daan. Xeewoo man ne kuy nelaw, ku xeewoo man kuy nelaw. Waaye tamit àdduna moomu sol ngànnaayal dajee ak dajale, yow daal solal ngànnaayal wéet rek. Ku wéet mën a wéetal sa borom, da nga ko gañe. Ku wéetal sa borom ba xam sa borom, xam nga ne moo man kii daje kii dajale. Waaye bànneexu bakkan mi sol ngànnaayal wax ju bari ju xamul benn njariñ, yow daal solal ngànnaayal noppi, lu dul ci lu Yàlla gërëm, soo ko songee daan ko. Ndax kat asumtu najaatun, wallahi noppi ak mucc la. Te man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, na wax xiiw, bu xiiw jeexee rek mu noppi. Yii nag boo ko ngànnaayoo songu sa ñeenti noon yi le, kenn ku ci nekk taxaw ne doo fi baaxlee, doo fi baaxlee, doo fi baaxee, su boobaa Yàlla mën na laa dimbale ba nga dugg ci wala tamutunna illa wa antum muslimuuna. Waaye nag boo sàgganee yaafus ba ñu song la ñoom te fekkuñ la nga ngànnaayu, nga yàqule, da nga dee fekk nga nekk ab xéeféer. Te loolu daal Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nangul ñu suñu njaam, nangu suñu jaamu, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu tamit mujj gu rafet. Kooku mooy ñaareelu yaa ayuha ci suratu Ala Imran, tolloog fukkeelu yaa ayuha ak ñett ci téeréeb Yàlla bi le. Boo ma toppee suba ma ñëw ak yow ci fukkeelu yaa ayuha ak ñeent, mu yaa ayyuha llazina amanu laa tattaxidu bitaanatan min dunikum laa yaluunakum xabaala waddu maa anittum qad badatil bagdaa min afwaahihim wa maa tuxfi suduuruhum akbaru qad bayyannaa lakumul aayaati in kuntum taaqiluuna. Loolu ba tey man ca suratu Ala Imran ca aaya 118 jëm ba 120. Kon gis nga ñetti yaa ayyuha yépp dañoo dend, waaye suba ci waxtu wi lay doon insha Allahu, bu ñu fa Yàlla mayee ci kartanam ak ci sañ-sañam, ñu ànd ak tal, ànd ak wér, ànd ak jàmm. Su boobaa yal na Yàlla may leen ko, may ñu ko, bañ dajee waat ci rendez-vous bi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ورمضان من باقي اللقاء، شمس الشموس، رأس الرؤوس، خير الأنيس للأولياء، شمس الشموس.